Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ca mbokk yi, ba tey ñu ngi fii si buntu ministère des sports. Tey nag ñu fekk fi tamit suñ pap Bécaye, comme toujours rek, di ko ñaanalaat jàmm, ndax mënoon naa pare rek dem, mais ça veut dire que ni kon mi wax rek, ñun ay doomam lañ, ndax dafa taxaw di ñu xaar naan leen man ngeen soxla. Mu nekk geste boo xamante ni duñu une première, parce que tàmm nañ ko ci yow. Di la ñaanal rek, kon ni ma ko waxee rek, gudd fan ak wér, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la. Tey nag ministre bu ma leen woo de.
Waaw.
Waaw, tey lan nga ñuy wax rek tey? Yow nga résumé ñu ko rek.
Woo nanu, waxtaan nañu ñun ci làmb. Vraiment muy lu sedd suñu xol. Ministre bi aussi am jot ñëw toog, parce que gis na ni CNG kii yam jeex na, xaw ma contrat laa koy woowee, xaw ma noonu koy tuddee, mandaam jeex na, et te il faut mu renouveler ko wala mu wut keneen ku fiy ne. Kon mu ne naa woo famille yu làmb, promoteur, manager, mbër, ancien lutteur, sage, ñëpp ñu ñëw, écurie yëpp. Waxtaan nañu, ku nekk joxe nga sa xalaat. Affaire bi du na fi diw jógee, non, non, affaire bi du loolu. Affaire bi na baax la, parce que làmb mi ngi dox di am ay Balla Gaye ngi bëree, Eumeu Sène ngi bëree, Modou Lo ngi bëree. Loolu boo ko dee xool, làmb dox na, mais au fond doxul. Li tax doxul mooy benn nit mooy financé ñëpp làmb, mooy c'est le promoteur. Le promoteur, ci li muy joxe ci la ñuy fay mbër bi, ci la manager bi di am pourcentage am, ci la entraîneur bi di fayeeku, ci la ñiy tourner autour de la lutte yëpp, ci loolu la ñuy am. Donc il faut loolu ñu jéem a xool naka lañ di def ba mu évoluer. Làmb du rek événement bu mag bu am arène nationale. Làmb dañ koy organiser sur le plan international. Làmb dañ ko organiser pour lutteur bu nekk nga am garantie, am assurance bu la mën a may boo bëreetul nga wala boo gaañoo ñu mën laa faj. Amu fi benn mbër bu mën a taxaw, muy ñoom muy CNG, ku mën a taxaw ni assurance baa ngi faj mbër, amu fi. Te assurance daf ci am solo. Da ngay gis tey jii ay mbër yoo xamante ni bëri nañu ba à l'âge de 50 ans, 60 ans, mais mbër yooyu tey dañuy ñaan xaalis, dañuy ñaan ordonnance, dañuy wax jàppale leen diw, jàppale leen diw. Yooyu yëpp nag dafa am ay garantie, moyens yoo xam ne état moo ko moom. État daf ko war a génne, mu yóbbu ko ci biir milieu sportif yi. Lii may wax, c'est valable pour le footballeur, pour le basketteur, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Ndaxte lii muy amee ancien lutteur buy demander ay ku ko fayal néegam, noonu la amee ancien footballeur nekkoon équipe nationale du Sénégal, tey jii ñu lay fayal sa néeg. Loolu daf fi war a jógee. Wàllu lutte sur le plan international, ñëwoon wax naa ci léegi. Mooy que bu jëkkoon, bu ñu demee Jeux olympiques, dañ fa daan yóbbu ay mbër yu baax. Ñoo ngi nii di préparer Jeux olympiques de la jeunesse. Mu war a am en 2026. Ba jusqu'à présent mënoo laa tegal sa loxo ni diw mi ñu ngi koy waajal pour mu ñëw mu jàpp ci affaire bi. Ñu ngi koy entraîner. Yóbbuwuñu kenn sur le plan international. Te nag àdduna léegi àdduna benn néeg la. Da ngay gis boo demee INSEPS bu Paris, ay Brésilien ne fa, ay Canadien ak yeneen i nit, yeneen i réew. Mais ñu nit nanu préparé wunu dara. Ñun sunu làmb mi ngi yem ci Balla Gaye, Modou Lo yi, Siteu, Modou Lo, Eumeu Sène, nangam nangam. Mais du loolu mooy liy doxal affaire bi. Làmb tey jii da ngay xool, da ngay dem benn làmb, ñu ne mbër mi fay nañ ko 80 millions, que bëre premier combat ba lan ko fay matul 2 millions 200 000. Loolu dañ ko war a defar, dañ ko war a jubbanti.
Mooy li ñuy déclaré te fekk du loolu.
Et puis ay déclaration yu fictif ak lu ne am na ci làmb. Léegi nañu xool naka lañ koy régler. Ñu garantir les lutteurs. Y a des lutteurs yu doon bëree, bëreetunu ta depuis 10 ans ñi ngi tëdd ci lal.
Barki dem gis nañ doy laxas.
Mi ngi noonu depuis 10 ans ñi ngi tëdd ci lal, mënunoo faju, mais ñooñu nanu leen jàppale.
D'accord, mais père, bu ñu kiwee ci li nga xamante ni moom mooy ci sànq ci liñ dégg, dégg nañ ko ci mel ne Gris Bordeaux mi ngi wax li nga xamante ni moom mooy fédération, dégg nañ ko mu ne fa lañ jëm, mais loolu nan nga koy gis?
Non, man fédération mënaguma ci d'accord parce que lamb c'est privé. Man ñoom toujours dañuy wax fédération, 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 mais lamb c'est privé.
D'accord.
Lamb promoteur ko moom. Fédération mooy kiy organiser. Fédération football moo organiser championnat. Ñoom bu ñu defar fédération de lutte, dañuy defar calendrier. Bu ñu defaree calendrier ba pare, kan mooy fay mbëri? Kan mooy fay mbëri? Wala beneen façon fédération moo am. Léegi def nañ fédération de lutte, léegi fédération na tëral programme. Waaw, na ne bu dimanche Mor Ndiaye bu Guédiawaye mooy bëree ak Moussa Mbuub bu Pikine. Waa léegi ñaar ñooñu ku leen di fay? Fédération moo leen di fay. Danoo am xaalis bu ñu leen fay. Gris Bordeaux, Balla Gaye buy bëri ñu ne fédération moo koy fay, am na xaalis bu lamb c'est privé. Gars yi dañoo bëgg affaire tubaab yooyu di sóob rek, di ñàngal.
D'accord, mais gis nañ fi coowu majorité bi nga xamante ni ñi ci ëpp dégg nañ ñoom ñu ne Bécaye kii lañ faral. Nu mu tudd Bira Sène.
Amin.
Ñu gis ah.
Bécaye bi amin waaw.
Père yow xaw ma lan moo tax déposé woo. Ñu gis ni coow li dafa bari, ku ci mel ni Jax sànq dugg na ne dafa mel ni dafa am benn deal bu ñu teg, ndax dañoo wax rek ñëpp na Bira Sène moom genre deal la ko jàppee, mais loolu nan koy dégg?
Waaw, yooyu mën naa am. Man néew ma la del la de, mais yooyu day faral di am. Gars yi booy dem réunion une association, fédération FIFA sax noonu la mel, CAF noonu la mel, dañuy gisee seen biir waxtaan seen waxtaan ni ah non bu ñu demee nag ah écoutez ah noo tuddati sax Fatma Diallo nay falan. Loolu yàgg na ci àddina la nekk, loolu du affaire mafia, loolu fi la mus a nekk. Léegi manager yi waxtaan ci seen biir, ah ñun bu ñu demee Bira, promoteur yi waxtaan seen bu ñu demee Bira, entraîneur yi waxtaan seen bu ñu demee Bira, mais loolu dafa yàgg ci làmb, dafa yàgg ci sport. Loolu nag moom mooy am. Léegi nag ndax dafa am affaire déggoo, ndax bañ a am déggoo, loolu lu ci nekk lu war a mën a nekk la. Làmb moo mel noonu. War naa mën a ne.
Mais trois yi ñu wax, dégg nañ ministre tamit moom mu ne jox nañ leen délai ngeen choisir trois personnes, mais trois personnes yooyu mën nañoo xaar Père Bécaye bokk ci, parce que temps yële gisoon nañ Père Bécaye dafa war a nekk li nga xamante ne moom mooy président CNG, gisoon nañ tamit loolu. Est-ce que mën nañoo xaar trois yooyu Père Bécaye bokk ci?
Mais pourquoi pas? Parce que trois yi mi ngi jë bàyyeekoo ci ñi nga xamee ñoom ñooy tànn. Ku ci nekk ci kuréel bu nekk moo xam muy manager ya dañuy tànn ñett. Benn nit nag mooy ñëw ci manager yi. Benn communicateur mooy ñëw, bu ñëw muy ndaale seen trois candidats. Ku ci nekk nga indi sa trois candidats. Bu boobaa ministre bi xool moom ci yooyu ñu fa indi, ban moo ko ci doy. Mu fal ko.
D'accord, léegi ci wàllum un an bi nan nga koy dégg?
Un an, waaw, un an, un an, un an tuuti na. Waaw, un an tuuti na ci ku nu dénk mu war a defar. Mais nag xaw ma lu muy jublu ci un an bi. Bu dee fédération la, man de li ma lay wax laa lay wax ba tey jii. Fédération balaa moo am ci làmb dina yàgg de.
D'accord.
Fédération laa gëmut. Wax naa la ko de. Parce que bu dee un an la, ministre na xoolaat li muy def. Un an yorul, un an yorul làmb. Fédération yorul làmb.
D'accord.
Fédération da ngay organiser. CNG dañ lay organiser. Ñi yor làmb mooy les promoteurs. Ñoo moom làmb, ñooy fay ñëpp seen xaalis a ci ne. Ñooñu rek waroon nañu ñoom rek ñu ne leen tànn leen kan ngeen bëgg.
Mais ñoom gis nañu xaaj bépp Bira lañ validé.
Waaw, bu dee Bira la ñu validé, ñu falaat Bira nag, neexul ba neexul nag, dëgg dëgg nag. Adduna amul solo, ñu continuer, la vie continue.
D'accord, moom ñoo xamante ni ay anciens lutteurs lañ, dañ leen a convoqué woon, ku ci mel ne Yékini ak Tyson. Parfois da ngay dégg sax gars yi naan dañ dundaluñu làmb. Tey ñu gis ni gisu leen, gisuñu ko fi te chaque jour.
Auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Waaw.
Acca père, tey gis nañ benn réunion bi ngeen amoon ak ki nga xamante ne moom mooy ministre bi. Ñu gis ni bari na coow, bari na détail, mais en tant que président des managers, lan nga ñu mën wax tey ci réunion bi ak tamit tey saison bi nga xamante ni moom moo war a tijji ah waa ci biir waa?
Waaw, Bourkhane Wade, président national des managers de lutte du Sénégal. Waaw, kontaan bu baax nag ci ministre bi parce que lii foog naa c'est une première. Toog xam ne waa làmb saison bi, mandat CNG bi jeex na, mu woote waxtaan ne ñoom ci seen nguur, ñoom li ñuy def mooy waxtaan ak nit ñi balaa ñuy jël benn décision. Bi ñëwee aussi kenn ku nekk mu ubbi waxtaan wi, association bu nekk mu laaj la sa xalaat.
Man nag damay profité ci occasion bi di féliciter bu baax les promoteurs, parce que dégg naa ñuy intervenir ñëpp dañuy wax ne promoteurs yi ak mbër yi ñooy lépp. Mais may wax ne rek, bu amul woon gestion bu baax, amul benn promoteur buy jël ay millions et des millions di ko investir. Kon gestion bu baax moo waral promoteurs yi di tëgg. Te boo xoolee actuellement, depuis ci magistère président Bira, lamb yi VIP yeeg mbër yëpp ñooy bëre. Ñii dañuy bëre sax ba bëre ay deux fois. Xale yu ndaw yi tamit ñi ci seen wërsëg yëpp nekk ñu ngi bëre. Alors loolu yëpp day wane gestion bu baax bi nga xamante ni ñu ngi koy gérer seen xaalis di ko jox mbër yi.
Macha Allah.
Kon bu ñu waxee promoteur, wax mbër, mënuñoo ñàkk bañ a wax le CNG bi nga xam ne mooy gérer la lutte. May wax ni rek tey ñun bu ñu doon laaj une équipe qui gagne, duñ ko changer. Su fekkee ni tey jii yow da nga toog, lépp loo xam ne nekkoon na ay jafe-jafe, bi promoteur yi ñëwee ànd ak mbër yi, ñu dem auprès du CNG, mu gérer seen yëf, la nga xam ne mooy contrat yi, ñu respecté ko ba loolu yëpp ñu def ko. Man yaakaar naa ne kon équipe boobu dafa nekk équipe boo xam ni dañ leen a war a reconduire. Tey nag ñun du ñu tànn koo xam ni yow yaa ngi toppatoo say affaire bopp, nekk ci leneen. Ñun ñu nekk ci làmb di fi liggéey loo xam ne liggéey bu mucc ayib la, ba pare ñuy bàyyi équipe bu baax bi pour dem di seeti keneen ku ci bokkul.
Macha Allah.
Loolu moo tax ma ne man ak samay mbokk manager yëpp, ñun suñu xalaat mooy reconduire équipe bu Bira Sène pour la bonne marche de la lutte sénégalaise.
Macha Allah.
Léegi nag ministre bi nee nañ dem, suñu demee mardi mu woowaat ñu, kenn ku nekk nga tànn ñetti nit yoo xam ni yaakaar nga seen profil baax na pour le CNG. Profil bi baax pour CNG mooy ki nga xam ni yàgg na di liggéey ak ñoom pendant 4 ans. Mën na, parce que ñi fi intervenir yëpp, amul kenn ku la wax ne baaxul.
Dëgg la.
Dañuy wax ni dafa am yu manqué. Yi manqué nag dañ koy mottali. Bokk la koo xam ne yow xamoo gestion wu làmb ji dara. Nga jóge fële tëdd sa kër ba mu neex rek, ñu ñëw jëli la fële ne la kaay yoral ñu CNG. Loolu ñun waa làmb, jàpp naa ne ñun loolu ñun waruñu ko def. Li ñu war a def mooy équipe bi nga xam ne muy le CNG, les managers, les lutteurs, ñun ñëpp ñu liggéey en synergie pour le développement de la lutte sénégalaise.
Macha Allah, kon rendez-vous mardi.
Rendez-vous mardi incha Allah devant le ministre.
Merci.
Jërë ngeen.